Léegi cas yi jógee bitim réew, ndax yan façon cas ngeen am? Ndax di nga gis nit ku jógee bitim réew, avant muy agsi fii mu am nu mel, yooyu yëpp ndax da leen di faral di leen dal ak ni ngeen amulee chambre froide?
Waaw, xam nga cas bu ko bëgg bitim réew moom dootoo wax chambre froide, parce que dafay ñëw ak keesam bu nu casqué. Waaye li gën a yéeme mooy xëy na fekkee dañ ni Italie la jógee wala fenn si pays européens yi la jógee wala Amérique la jógee, ñooñu man mën naa bañ a yàgg. Ndax bu ñëwee, boo xoolee kees gi si biir, ña fa nekk ñoom ñoo lay assuré ni kat la waroon yëpp def nañ ko. Ba sëñ bi sax moo lay firnde lool. Kon da ngeen daal ci kees gi si kaw rek, ñu gasal ko gasu kees, rab ko kees gi. Su fekkee ni Amérique la jógee, ñoom am nañu habitude di def kees gu mag, mais boo dindee laaj da ngay jàkkaarloog néew bi. Boo ko saytee da nga xam ni kii mën nañ koo waajalaat wala waajal nañ ko waaj bu jekk boo xam ne da ngay jël rek teg si jaat ñu dem robi. Mais nag li gën a doy waar mooy ñuy jógee booru Amérique du Sud. Non seulement ko dafay yàgg, te itam dafa mel na barawul ay jur yu fa nekk koo xam ni da lay wóor ni néew bii dañ koo war a saytuwaat, dañ koo war a laabal solo, def ko luy defal ko luy defal jullit soo xëy jébal boromam. Te ñaare bu ñuy ñëw dañuy nekk état boo xam ni dafay xaw a doy waar lool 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 lool.
ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. وعلى غيرك لا تكلنا، وعلى الإيمان والإسلام الكامل جمعا توفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا، وأوسطه نجاحا، وآخره فلاحا يا أرحم الراحمين.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si sangu-sang yi Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou, xalif général des mourides, Yàlla na ko suñu borom yàggal fii tama ànd ak wér. Noonu tamit dañuy ñaanale Serigne Amdi Khady Fall, xalif général des Baye Fall, Yàlla na ko suñu borom yàggal fii tama ànd ak wér. Di ñaanal bu baax Serigne Khalid Mbacké, di xalifu Daaru Muxti bu maam Cerno Birahim, Yàlla na ko suñu borom yàggal fi tama ànd ak wér. Di ñaanal bu baax Serigne Koso Mbacké mu Serigne Abdourahmane mu maam Cerno Birahim, xalifa Daaru Marnaan fii si Touba, Yàlla defal ko tawféex ak mucc si barke Cheikhul Khadim. Di ñaanal bu baax soxna Saybata Aydara bintu Mouhamadou Abdoulaye Yakhine, waaye di ñaanal Serigne Babacar Sy Mansour, di ñaanal bu baax Cheikh Mahi Niass, di ñaanal xalifa Layen, di ñaanal xalifa Canaba, di ñaanal xalifa képp koo xam ne ummatul islam xaadiriya, fépp koo xam ne rek yaa ngi dégg suñuy kàddu, ñu ngi ñaan suñu borom defal leen tawféex. Yakhine TV, la chaîne de la certitude, ñu ñëwaat fii si Touba comme lañ ko defee woon bërki démb, waaye fii si margo bi di margo Daaru Marnaan. Tey nag lundi le 6 juillet 2026. Waaw, instant yi nii mën nañ wax ni si suba si lañ nekk nii, waaye dañoo ñëw pour indi ay leeral, ndax bërki démb gis ngeen émission bi ñu def di wax si wàllu réfrigérateur mortuaire, muy chambre froide yi nekk si margo yi. Ñu déclaré ko. Wax dëgg Yàlla, gis nañ si seen taxawaay, képp waa réew mi ak waa bitim réew, ku nekk rek la nga am def nga ko sax. Ginnaaw loolu si la Yàlla def ñu dajaleegul instant yi nii 300 000, waaye li si tegu xam naa ay 6 000 tegu na si. Waaw, ndax ba 280 000 moo nekk nii si sama loxo, 280 000 moo nekk nii sama loxo ngeen koy gis, waaye 36 000 mën naa wax ni mi ngi si sama Wave, ndax am na yu jot a duggaat nii. Kon dina nekk 300 wala 300 et quelques mille daal. Waaw, kon loolu buñ koy dajale si même pas 48 heures, kon gis na ni yéene bi ngeen am. Waaye chambre froide bii ñu bëgg te bëgg ko def si margo bi, bi ñu defee commande bi Chine ba si démb, ñi ngi déggante ak entreprise ñaar. Waaw, benn bi nag am na boo xam ne trois Trois lay am, am na boo xam ne quatre toiles bi jar trois toiles dina def bi benn trois toiles dina def plus de ay 700 et quelques 800 000, te dédouanement bi ak déplacement compagnie bi ko war a indi, yooyu yëpp si lay bokkaale. Beneen bi tamit dina def ay 1 million 200 et quelque, muy quatre bi ñu soxla 1 million 200 et quelque. Waaye buñ demee ba am 2 millions ñu collecté ko si kàttanu Yàlla, mën nañoo am quatre places bi te mu ñëw si réew mi 2 millions. Te instant yi 300 et quelques mille moo fi ne, ndax 280 000 moo nekk fii sama loxo, waaye 36 000 yi ñu ngi sama Wave bi. Si diggante 10 heures 11 heures yooyu si kay si laa leen ma woo am ñu si dugalaat seeni addiya. Kon nag leeral googu buñ ko defee pour xam ni seen taxawaay rafet na. Baye Alé Lo, ñu ngi lay siyaar ginnaaw leeral gi ñuy leeral mbokku téléspectateurs yi Yakhine TV.
Waaw kay, jërëjëf. Ñu ngi tàmbalee suñu waxtaan ci di nuyu kilifa gi Cheikh Mountakha, di ko ñaanal suñu borom yàggal ka fi man la wér te matalal ko yéeneem, di ko ñaanal sëñ Koso, sëñ Abdourahmane, njabootu sëñ Abdourahmane yëpp ak mboolem taalibe yi. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbir mi de, Cheikh Abdoulaye, maanaam boo fi ñëwul waatoon itam di leeral, maanaam ñun rafetlu nañu koy démarche, ndax koroog ba nga fi ñëwee ni man kat damay dox ci social. Ci dox ci social nag doone ko nii ak nii ngay doxe, yaay xool fa ngay doxe social ak fa nga koy yóbbu ak ña nga koy dox, ña nga koy jox, ñoom ñu xam ni ñoom ñu xam lan koy doye te di ko rafetlu. Man sama wàllu bopp, lii nga xam ni tey yaa ngi koy dox ngir indi ko ci morgue Darou Manane, ba man ma jël engagement total, dafa am lu ma ci dund, te li ma ci dund maanaam ñu bare xam nañ ko, ndax xam lépp wax lépp sax day xaw a doy waar, waaye ku yàgg ci morgue bés dina ñëw nga dajeeg ay nga am moment boo xam ni wala mu am la fa dab loo xam ni da lay jële kaw. La koy waral mooy nga ak ñàkk jumtukaay booba nga xam ni mooy waral loolu. Nga xam ni tey fi tey dem nañ ba tey bu fekkee nit day gaañu guddi sax war a fanaan ci Daaru Manaan, moo xam ne sax bu ñëwoon sax du am am nañ clim buñ ko taalal, waaye nit ñi dañ naan foofu sax dañuy àgg sax te amuñu clim far. Clim moom am nañ ko ndax moom wees nañ loolu, am nañu clim, am nañu ventilo yoo xam ne tey bu ñëwoon. Waaye nag dafa am cas yoo xam ne man sama wàllu bopp ma xam ne damay responsable morgue Daaru Manaan bi, maa dul jël risque naan la nit ku ñëw tey ci suba ni ma dafay fanaan ba suba ma lay taalal clim boo xam ne non seulement clim mën na jàll sax, waaye su boobaa ñun lu lépp lu liggéey rek dañ koy fay courant. Bon, daan bëgg jënd percal mu tënu. Boo doxee si wàllu social ba ni da nga nu bëggal ay tiroir yoo xam ne tey morgue bu nekk day farata ci yow. Yow nga gëstu ba gis ni lii ak lii baax na fi. Man sama wàllu bopp doo mën lu mu appuyer la. Te itam ñi ma si waxtaanal ñëpp naa si waxtaan ak ñoom ñu leen kat toll naa fii si démarche yu jëm si morgue Darou Manane. War na noo am ay tiroir yoo xam ni mbokk mu ñëwati suñ la yebal fenn ngay fanaani foofu ay ñaari fan wala nga fay fanaan ba suba si ngoon ñu lay jëli. Parfois sax dul buñ la bëggee jël ñoom sax dañuy dem far waajale ko foofu. Te itam loo xam ne ku nekk itam dafa am sa façon bi nga xam ne moom mooy waajale sa néew. Donte lépp benn la sax, waaye ginnaaw ñun waa Daaru ma Daaru Musti danoo taamu Daaru Manaan. Buñ sañoon képp ko aju daaru rek boo ñëwee Daaru Manaan fekk mu matale lépp. Léegi la ngay lancé, ñun duñ ko yemale de Touba rek, boo Daaru Musti ak képp ko aju si waa kër maam borom daaru. Ñu ngi lay lancé appel nga bokk si démarche yi ñuy dox. Démarche yi ñuy dox du lenn lu dul ñu fexe ba am tiroir yoo xam ne bu ñu ñëwatee, bu nit ñëwatee néewam mu war fi diire, ñu dugal ko si tiroir yi. Am na loo xam ñun jaaxaloon boo indee néew moo xam ne du fi diire ak fu ñu koy def xam nañ ko. Waaye nag ku war a diire moom dafa loolu mooy jaaxle bi, du ko war a diire faw ñu am fu ñu ko dugal. Te tiroir rek mooy solution bi. Tiroir yi ku baax Yàlla na Yàlla yokku leeram. Sëñ Mbàkke Dabasaar doxloo nañu ci man mii ak ku ñuy wax Mbay Juuf. Yàlla dogal na sottiwul. Xëy na man mi, waaye nag taxul ñu noppi, ndax jàngoro da nga koy weer. Weer boobu ñu koy weer nag moo waral ba yow ba nga ñëwee di dox si leneen doo nga ñëw di nemmee ko naan ah ana parfum yi ma leen joxoon, ana nangam.
Ba man sama wàll boobu dama ne ah man bi temps yi dama am métti bët. Ba nga ne ah kooku naa ñëw pour taxawal la ci far ba nga ñëwee. Man ma fàtte métti bët yi teg ko fee ni la man sax waxatuma waxu bët yi waaye waxu tiroir yii laa bëgg nga jublu si, ndax lu waral loolu mooy da nga fa fekkoon situation boo xam ni mënuma ko woon ñàkk wan. Maa ngi jéggal nag bu baax ci loolu sax. Mënuma woon ñàkk wan ni que lii nga fekk nii de nii la demee. Non seulement que courant coupé na, seen borom indi nañ ko bi ban koy indi booba daanaka timis daa passé rek mu ñëw war a yenn waat jëm ngoon te ne woon bu ngeen kilee ñoo woote ngeen woote ba xam ban heure la ñoom man maa leen mujj woo. Ñun ma léegi ginnaaw takusaan la jamaat. Loolu tiroir moo fa baaxoon. Mais lu mujj def buti glace teg ko ba courant ñëw ñu taal kilim kilim te loolu boo amoon tiroir fekk jàpp na seet boo ko dugalee rek jeex na. Dafay conserver quoi. Bon, loolu appel bi ngay def nii, correct bi ngay def nii tam man de rafetlu naa ko, ndax mënoon nga ñëw rek ni ma man de maa ngi leen di laajal nangam. Loolu ku nekk sañ na ko, ku nekk sañ ngaa laaj nangam pour jëme ko ci barab sàngam. Loolu laa lay jox carte verte, di la jox fa maanaam feu vert boo xam ni yow mii sañ nga lu ëpp loolu si ñun, am nga droit bu ëpp loolu si ñun, parce que Daaru Manaan bi lépp loo xam ne jug na, nit jug na yor lu baaxam jëme ko Daaru Manaan, man dama maa lay gàttanu balay kenn man maa jëkk gàttanu ni la indil ma ko Daaru Manaan. Te loolu yow li nga def dafa mel ne loolu la may nuru. Parce que boobaak tey it bàyyi woonu. Léeg-léeg ngeen di fi saabu, wala ngeen di fi percal, wala ngeen fi eau de javel, wala ngeen fi parfum, loolu yëpp ñoom ñëpp xam nañ liggéey bi fii ñi fi nekk. Jàmbaar nañu lool lool lool, waaye jàmbaar it la sëñ bi daan wax rek, xaw ma jàmbaar ku ñu dimbale lañ xam. Te lii ndimbale suñu borom lañ koy jàppe rek.
Macha Allah.
Waaw, maanaam tey fi tey idée yi bare na, ndax ñun ñoo ngi lay suivre. Bàyyi woo baax ya, ah bàyyi woo Ceyeen, yaa ngi si morgue Dakar yi. Kon bu la Yàlla indee ba fii si morgue Darou Manane nga fas yéene fi yëngu, man de dama lay gàttanu bu baax. Ah di la jox di xamal ni gaa yi nag man de Cheikh Ablaye ba dëgg Yàlla ba ma ko xamee ba tey lépp lu mu ne dinaa ko def. Ah ñu ngi koy gis. Te lii itam firnde bi mooy lii muy wax amul 48 heures. Te itam ñëpp ñoo xam ne daf nañ seen barkeelu wan na ma ko. Man ma koy topp ba som bi mu ma wax nii. Noonu la amee. Kon kooku ba booy jàpp mën ngaa jàpp si kooku. Booy liggéey itam mën ngaa liggéeyandul kooku. Parce que ñun su fekkoon suñu mbiru bopp la dañuy toog fay di laajal suñu bopp. Mais loolu moom doxalul liggéey. Parce que ñun ñëpp bokk. Bu ko kenn taxawee rek dafa mel dafa bëgg wàcc ñëpp. Te man dama bëgg dafa bëgg taxaw ci taxaw boobu, waaye ñun damaa bëgg ñu jàppal ak ñëpp. Léegi nag man damay lancer appel. Képp koo xam ne maanaam yaa ngi aju si Daaru Manaan gii te bokk fi te war fee yëngu, xanaa ne war nga fee yëngu. Li mu wax kat dégg ngeen ko. Li muy dox kat xam ngeen ko. Fi mu toll itam xam ngeen ko. Ku si mën a jàpp, jàpp si te Yàlla tax. Maanaam ku si jàpp tam doo ko rëccu. Xamal ne sëñ bi ngay jàppale rek. Ñu ngi leen di sant bu baax na di leen gërëm.
Macha Allah, macha Allah, Baye Allé si li nga wax. Waaye boo xoolee koroog bërki démb cas bi ñu leen wan mooy ki tëddoon moom kese tëddu fa woon, ndax lu tolloog ñetti nit tëddoon nañ fa, ñenn ñi dañ leen jël yóbbu leen fële si frigo bi nekk fële si Touba. Kon loolu da lay leer ni lu jàmp la te lu ñu war a am la. Ba nii may waxee yow am na soxna soo xam ne benn maire la, duñ bëgguñu di wane ay image, mi ngi falan jóge léegi nii, mi ngi nii ngay gis ni ñu bàyyi fii tëral ko fan tëraloon kooku. Te loolu bu ñu amoon chambre froide kon ku ñëw dañ ko fekk ñu dugal ko si chambre froide yi. Léegi cas yi jógee bitim réew, ndax yan façon cas ngeen am? Ndax di nga gis nit ku jógee bitim réew avant muy agsi fii mu am nu mel, yooyu yëpp ndax da leen di faral di leen dal ak ni ngeen amulee chambre froide?
Waaw, xam nga cas bu ko bëgg bitim réew moom dootoo wax chambre froide parce que dafay ñëw ak keesam bu nu casque. Waaye li gën a yéeme mooy xëy na fekkee dañ ni Italie la jógee wala fenn si pays européens yi la jógee wala Amérique la jógee, ñooñu man mën naa bañ a yàgg. Ndax bu ñëwee boo xoolee kees gi si biir ña fa nekk ñoom ñoo lay assuré ni kat la waroon yëpp def nañ ko. Ba sëñ bi sax moo lay firnde lool. Kon da ngeen daal ci kees gi si kaw rek ñu gasal ko gasu kees, rab ko kees gi. Fekkee ni Amérique la jógee, ñoom am nañu habitude di def kees gu mag, mais boo dundee laaj da ngay jàkkaarloo ak néew bi, boo ko saytee da nga xam ni kii mën nañ koo waajalaat wala waajal nañ ko waaj bu jekk boo xam ne da ngay jël rek teg si jaat ñu dem robi. Mais nag li gën a doy waar mooy ñuy jógee booru Amérique du Sud, non seulement ko dafay yàgg, te itam dafa mel na barawul ay jur yu fa nekk koo xam ni te lay wóor ni néew bii dañ koo war a saytuwaat.
Dañ koo war a laabal. Solo def ko luy defal ko luy defal jullit. Soo xëy jébal boromam. Te ñaare bu ñuy ñëw dañuy nekk état boo xam ni dafay xaw a doy waar lool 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 lool. Yooyu xam nga yooyu li ngay soxla mooy il faut nga am protection bu doy. Itam bu fekkee ni techniquement pare woo pour recevoir yu mel noonu, da nga gis ñu bari ñu siy loru. Ndax buñ ko xasee ba diw seen gaz yooyu ba ñu ubbee kees gi rek, te jullit la, te wóor na ni da ngay jàkkaarloog néew bi nga xam ne kii kenn defalu ko dara. Ba nga duñ ko solo sax moom bu ngeen jégal ma si wax ji. Kon loolu yëpp yow yaa koy dabu. Te dabu bi nga koy dabu mooy foog nga am jumtukaay yoo xam ne tey faaw nga utiliser ko. Yu mel na ko maanaam masque, nga xam waxuma la masque boo xam ne waaye sa bopp bi yëpp da nga koy kàggule. Bu sol gants yu baax ak bot yu baax nga xam yow di nga mën a affronter loolu parce que moo fi sës. Te doo ko daw. Te faaw nga xam te jëmul yóbbuwuñu ko sapeur, yóbbu ko ci morgue bi ñu ko jëmal ngir ay mbokkam xam na ne kii mi ngi kayit di mat. Te fii nañ ko mën a laabale. Kon ña koy laabale itam faaw ñu pare ñoom pour affronter loolu. Yooyu moom mooy yi nga xam ni daan koy jàkkoonte nga xam ni da nga toog xëy na mën nga toog ay weer doo gis kaa yooyu, waaye mën nga toog it muy tegle woo. Mu mel suñu borom da lay am lu siy wan. Waaye loolu bu kàttan suñu borom ak ndimbal ak yéene gi. Parce que jullit moom dëgg-dëgg mbiram mi ngi nekk si nangoo jëfe. Yéene ak nangu koo jëfe rek. Boo amee yéene fas yéene koo jëfe rek, suñu borom da la si dimbale lool. Mooy ndigal bi mu nekk rek. Ndigal bis bu jubee rek, waxal am naa fas yéene jëfe ko. Waaw, yàlla na Yàlla delloo dimbale ci loolu itam bu baax a baax.
Macha Allah. Comme cas yi nekk bitim réew moom ñu ngi ciy waxaat ñi fa nekk ak ña leen di taxaw, ñoom tamit ñuy bàyyi xel lu mel noonu. Ndax bu fekkee sa mbokku jullit dafa faatu bitim réew, taxaw bi nga war a njëkk a def mooy ngay assister di xool ba xam lanu ko war a indee, mu nekk ay jumtukaay yoo xam ne buñ ko fi indee dinañ xam ni kii am na taxaw.
Maanaam da ngay gis yoo xam ne maanaam yoon moo dul may nga nettali ko wala nga wax ko wala nga wane ko.
Waaw.
Waaye junj dafay doy borom xel.
Waaw.
Waaw, léeg-léeg gis yoo xam ne maanaam yow sa yoon mayu la nga naan kaay xool lii ak lii, yow da nga ko war def sutura rek dem ko. Waaye nag li leen sëñ Ablaye mi wax, maanaam ñoo ngi koy dénk ñi nga xam ni am nañ fa mbokk moo xam ne ñoom jege nañ ko, wala am ñu ko jege te sañ. Am na loo xam ni jarul sax ngeen si sonn. Foo dem ci si bu weex am na fa. Wala loo xam ne maanaam du doon soie comme ni ngay waxee, waaye na nekk lu weex. Boo amee ngant lu weex it na ko jege rek. Nga fexe ba comme que àggagul fenn nu sang ko bala ñu koy paqueté noonu. Waaye bu ñu xasee ne saako nga xam ne laa bu ñu ko def nag bu ñu ñëwee dañuy ubbi, waaye nag yow nga assuré ña fa nekk ni ah man kat doo waroon def naa ko, sang naa ko, sang naa ko, bu ñëwee rab leen ko. Su ko defee loolu mu parce que Afrique Sud nag ña fa nekk surtout ay boori Brésil ak Argentine, parce que gis nga kees gi taxaw nii.
Kees gan?
Kees gi taxaw nii, waaw. Am na kees taxaw nii.
Waaw.
Moom Brésil la jóge woon.
Waaw.
Mais moom double kees la woon. Xam nga kees gi déjà dafa sew. Am na beneen kees bu gën a sew boo xam ne boobu seen korobaale. Boo xëy na ñooñ kon tane nanu. Waaw, ñooñu confirmé nañ ni lu war def yëpp def na ko, waaye am na itam kees yoo xam ne ñoom même bu la assuré loolu, Yàlla xam ne ne boo ko dajee parfois da ngay am kees. Da ngay am kees yëpp ñu leen leer la pour nit ñi gën a yeewu ci. Ku amati Yàlla na yéex. Ku bàyyi ko Europe, wala ku ko def Europe, na nga gëstu ba xam ni defal nañ ko lii ak lii, te ñu wóor itam wax la ko. Su ko defee boo ñëwee fii, maanaam ku ñu laabal ba pàkkate day mel ne ñaari kër rek. Day taxaw taxawaay ñaari kër rek, bu ñëwee dañuy gas rek dañu ko denc ñaari kër. Moo gën ñu ñëw di daajiwaat kees yoo xam ne dañuy, waaye nag am na loo xam ne moom te obligé nga daaji kees gi parce que fa muy jógee la. Parce que boo daajee kees gi rek da ngay am firnde ni kii effectivement kii mën ma ko woon ñàkk laabal. Laabal bi nag moom nag da nga koy sunnaal rek, sotti ko ndox rek moom kii nga masa kii rek kii ko loolu parce que dem boo ko laalee mën na kii sa loxo. Da nga yoonal rek. Loolu yëpp loolu yoon may na la ko. Léegi nag na ngeen dollee góorgóorlu bu baax si lii nga xam ne ñoo ngi koy sàkku si yéen. Du dara lu dul bugg mu gën a jag rek. Parce que bu nu sañoon it képp koo xam ni bàyyi koo nga fi, rawat na dëkk Daaru Manaan gi, boo ñëwee dina ni mukk jàllal. Te lees parfois mu dal ma. Parfois nit ñëw suba teel indi néew, man ko kan ginnaaw tàkkusaan, mun ma déedéet day fanaan. Ah, kooku lu may def lu mu jàllale ko. Dafa ma koy jàllale, ñun ñii mën nañu fàggu loo xam ne daf ñu jàllale kenn. Mu loolu rek la nag, loolu rek mooy démarche. Li ñuy fàggu mooy am ay trois nga xam ne ku fi ñëwati duñ la wax jàllal. Waaye ku fi ñëw suba ni tàkkusaan la jëm, kilim baa ngi nii, dañ lay taaral kilim nga dem tàkkusaan. Loolu moo amul benn problème. Waaye nag ku fi ñëw suba ni damay day fanaan, te fanaan boobu Yàlla xam suba mën na yenn waat. Ah, gaañi kooku tubaab rek moo fay sës.
Moo fay sës.
Waaw, tubaab boobu nag Maanaam wax mayewu ko, jëf moo koy maye.
Jëf moo koy maye.
Te Daaru Manaan xaju na si man ñoom bun waxtaan xaju na si loolu. Maanaam man damaa bëgg sëñ bi ñu naan ko def nañ lii. Waaye sëñ bi kaay def nangam, man loolu laa rafetluwul, man bàyyi loo man. Man mënoon naa waaxu dem si sëñ bi ne ko lii nga ñuy defal. Waa déet, man de loolu rafetlu ma. Sëñ bi def na nangam mooy cërub taalibe. Moo tax ma ci woo taalibe yëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi.
Macha Allah, moo tax nga si woo taalibe yëpp, moo tax taalibe yi même pas 48 heures ñu fexe dajale 300 et quelques mille, maanaam 280 000 moo nekk nii sama loxo, waaye 36 000 moo nekk bu nii sama Wave. Te loolu maanaam dina nekk 300 et quelques mille yoo xam ni te li ñu soxla wax dëgg Yàlla bëgg nañ mu yegg 2 millions. Te 2 millions yi bu ñu ko amee dinañ si mën a am quatre, trois, quatre places yi ba pare, incha Allahu rabi, frais de transport bi ak installation yi si war yëpp dinañ ko si mën a def si kàttanu suñu borom. Ndax sànq boo gisee ma wan la sama Wave si tàmbali bi ba nii ma wax la lii ma mujjee génne 230 000 yi ma mujjee génne, daal di topp wan la li desoon li yëpp yëpp de, maanaam pour lan la? Pour leeral la. Ndax man lii laa gëm te lii laa xam. Ndax lii nan ma yaree. Man mii di wax ak yéen professeur laa, damay jàngale ci école yi. Macha Allah, yor sama liggéey di liggéey. Sama soxla bopp maa koy fajal sama bopp. Maa ngi liggéey, yaakaaruma kenn ku dul Yàlla sunu borom. Waaye bu ñu ñëwee di def social, sunu xaalis da ciy dugg. Man mii di wax ak yow, si xaalis bi sama xaalis mi ngi si. Te moo si jur, te pourtant coono yi may def pour ñëw, paas beeg, frais de transport yeeg frais yi ngay def ak yëpp, maanaam da siy bokkaale si jaamu Yàlla yi, waxuma la ak wax ji. Kon ñun soxla wuñ si dara. Li ñu si soxla mooy ñu ni kat leen def ci yéen Jolof, def fa ba tabaxal la xabru boo xam ne tey jii gis nga liggéey fa mu togg, defar nañ bunti installation yi, instant yi peinture ak quelques finition yi moo des. Def ko Baqiya ba te mu jaar si nitu Yàlla yi yoo xam ne suñu ñun la jaaree ba def ko fa, def ko ay feneen ak feneen ak Cees ak kilifa yi nga xam ni wala weer bu jot si ñi sang wala dara dinañ dem indi leen seeni social wala ñu indi leen ay ndugg wala ay ceeb ay diwlin. Loolu bu ñu demee ba koy def, yéen a ñu siy jàppale. Ndax instant yi muy wax nii wax na kaawu bitim réew de, mais loolu ab soñña la. Ndax ku xamul woon di nga xam. Ndax condition yi gars yi di ñëwee di indi seen néew yi si bitim réew, condition yooyu dafa war a mën a gën a war a am toppatoo, am taxawaay, assister leen. Ndax nasaraan maam tubaab tubaab la. Bu ñëwee moom lan la si def? Néew bi bu ñëwee day dugal si kees def si ay produit, te produit yooyu ay risque la yoo xam ne yow mi koy yoraat day répondre si yow. Na produit yooyu pour mu bañ a def ay décomposition yooyu la ñuy def, produit yoo xam ne yéen xam ngeen si dara. Kon nag sa néew bu génnee àdduna, demal nga dem assister ko, taxaw ko, laabal ko, defal ko la sa war yëpp. Du ñëppay def noonu nag, waaye am na ñoo xam ne tamit dañuy ñëw rek ñu jox leen seen kees ñu buub ñëw indi si margo bi. Loolu tamit ñu koy bàyyi xel bu baax a baax. Kon bàyyiloo gis nga am na soxna su nekk si nii muy waxee yow si margo bi nii, ma nga fee tëdd. Léegi nii dugg nañ ba gis ko ndeysaan mu tëdd tëdd, di ñaan suñu borom yokk yërmandeem fa mu tëdd nii. Waaw, bala ñu koy denc xam naa ginnaaw tàkkusaan nañ ko war a yóbbu. Waaye tamit ñu ngi leen di wax ni leen liggéey baa ngi nii, àggale leen seen jëf, lu si waay am na si def. Ndax yaa ngi jël sa alal di ko dugal feneen. Ndax da ngay gis ni ñoo xam ne ñu ngi jël seen alal di jël ay millions di ko dugal si loo xam ne amul benn ngërëmu Yàlla. Waaye fii tey jii sa alal bu si duggee, maanaam ab denc la boo xam ne bis boo fi jugee dinañ la ko fay. Même sa boo fi jugul sax dinañ la ko fay, ndax des fois ñu bëri dañ naan boo fi jugee déedéet, fay gi fii lay tàmbalee. Def lu baax loo xam ne rawatina yii ñu am nga koy def si barab bi mel nii, jàppal ni yow lañ koy dañ la koy fay. Yaa ngi yor sa compte, yaa ngi yor sa Wave, nga ni kat man démb am na ko xam ne 200 francs, am na ñoo xam ne 175 dañ ma koy dugalal. Am na ñoo xam ne 175, maanaam ay kii ay fanweer sax dañ ma koy dugalal. Waaw, kon yii ne la daal. Am na koo xam ne daf ma woo démb daal di tuur xéewal ni ma li ngay def nii yow dañ la war a ñaanal nga yàgg fi te ànd ak wér, waaye bul geesu. Ndax tey ñu bari ñi ngi nekk si dëkk bi di dugal seen alal feneen te duñu bàyyi bërëb yi xel. Waaye am na ñoo xam ne tamit ñi ngi bëgg a dugal seen alal si yu mel nii, mais duñu xam nu ñuy jaar pour dugal ko, ndax ñëpp yamuñu. Kon nag ñun bu ñu demee ba yor combat boobu di ko liggéey, kon ak tawféex la.
Waaw, barab yi moom maanaam ku xam la fa nekk. Man mi wax imprimeur la. Ku xool bàyyiloo rek da nga naan lu muy wut fii, man imprimeur la, imprimeur professionnel la. Relieur Sénégal gi su ma soo yëkkat sama loxo nii, ku ma si yokkul xam-xam mënoo ma si yokk dara. Relieur professionnel la. Waaye ba may bàyyi loolu ngir ñëw liggéeyal sëñ bi ak sëñ bi di ma am li may dénk laa teg foofu lépp suuf ñëw fas yéene liggéeyal Yàlla ci lii. Maanaam loolu loom jàppewu ma ko muy Damaa waroon a gañe fee, lu ma waroon gañe moo war a ëpp lu may gañe fii. Déedéet, waaye man fay Yàlla laa gëm, laa mas a gëm ni maanaam yemul ak leen te fii dañ fii jaar rek. Boo liggéey mën na aw ba keneen ñëw taxawal fii. Fekk ñun jaaroon ñu jaar bu rafet. Ñun daal moom it léegi bu dugg sunu objectif daal mooy maanaam mu nekk si morgue yi gën a dox si morgue yi. Maanaam doxin bi mooy du caaginu sax ñu am liggéey fu toll, ndax loolu boobu bu gaa yi naan bu ñii di jooy ñii di ree. Waaye bu nu sañoon ku fi ñëw, lu ma leen waxoon, boo nee caas dëgg fekk naqar, booy génn maanaam sa naqar ko dina wàññeeku bu baax. Te li koy mooy nga ñëw fekk jumtukaay yu mat sëkk, taxaw bu mat sëkk, wala denc bu wóor. Denc bu woon weesoowul nga ñëw ñun la sa néew ak nii ko dugal na la ko fii, wala mu ngi nii ko tegal na la ko fii. Te lépp lu koy wax naa leen ku nekk ak ni muy ñëwee, ak ku nekk ni ñu koy gàttandoo, ak ku nekk ni ñu koy dencee. Maanaam ñi dañ ñëw ñu teg leen taabal bi, woo ñu koy sang ñu sang, ñi dañ ñëw ñu dugal ko ci clim bi xaar ay waxtu, waaye ñi dañ ñëw it duñ ko mën a dugal ci clim bi, duñ ko mën a teg fenn, ndax moom jëmul kenn wax kenn xam kenn jàppagul tax heure bu ñu ko war a waat. Ku waaw nag bu amoon ay tiroir dañ ngay dugg ubbi tiroir yi dugal ko si, jox la sa papier, jëlee suñuy papier. Loolu mooy mbir mi. Te li am loolu li ma leen wax rek, maanaam buñ dem ci sëñ bi di ko sonnal naan ko nangam nan bëgg, sëñ moo am na leneen yeneen yi mu war a dox. Moom nañu ñaanal bu baax, te mi ngi ñuy ñaanal te mi ngi ñuy dalit. Waaye nag ñun ñii lu ñu war a def nañ koy def. Bu ñaan jotee ñu ko sëñ bi kat kaay def nañ lii, kaay ñaan ci. Loolu man laa bëgg, loolu laa bëgg ñu doxe ko. Waaw, sëriñ si moom fan nu fayte xam nañ ko ñun ñëpp. Te man it xam naa man it la ma bëgg ak fa ma jëm. Waaw, Yàlla na Yàlla jàppale. Di sant bu baax nag sëñ Abdou Soda mi nga xam ni maanaam man mosuma gis nit ku la nangoo na moom. Ndax bu ko neexoon ni man kat jeune laa, damay seet leneen lu méngoog sama doole wala lu méngoog sama, waaye xam nañ la ma ko wax ak la ma ko wax da koo teel a dégg. Parce que mënoon naa jógee Daaru mën naan guddi gu nekk dama daan jël taxi ñëw fii wàcce ñëw delluwaat. Te loolu lu ma ci noppale sax su ma leen ko waxoon moom kawe na sama jot lool. Dama daan jóge xaaja guddi ñu woo ma sama numéro téléphone, ma jël taxi ñëw wàcce ñëw bi delluwaat. Parfois su ma amut damay dox delluwaat. Te loolu nopp te itam lépp loo xam ni war nañ koo defal néew fii, Yàlla baaxe nañu ba ban ko wanee daa mel ne léegi moom lu kaw lu ëpp lu ñuy def sax da koy def. Léeg-léeg mu def loo xam ne man dama naan fii ab fu mu jàngee lii, te loolu yëpp si liggéey bi ak nangoo xool ak nangoo topp ak nangoo déglu.
Macha Allah.
Maa ngi bëgg naa doole ko ñaan bu baax a baax a baax a baax. Te itam ba sëñ Mbàkke ne dem naa ba si moom ni ko Abdou Soda mi kat maa ko fi bàyyi ndongo mee itam maa ko fekk ba kër sëñ ba ni ko kaay, ndax yow dinaa fii nga dëkk dama lay jox caabi, soo defee ko bind fi sa numéro. Waaye gannaaw moom mbir da koo xa dab si wet, mooy tax bugguma ko yan lu diis. Moom damay ñawal rek léeg-léeg bu xale bu liir ñëwee ma waajal ko. Bu fekkee ni papier yi mën na. Waaye daal ma bëggoon daal ma naan yëpp doole ñoo jàppale. Wax nañu itam ba am soxna fi xam ne daanaka fi la fayte, mooy soxna Joor Amar. Waaye nag jigéen moom daa neexul téye muy yenn si mor comme ni nga fi yendoo. Day disponible duñ déglu fu mu toll rek, bu nu amee kaaw rek bu nga ko woowee mu bàyyi la muy def ñëw. Daal di def lu muy def. Léegi nag ñuy lancé appel itam jigéen ñee ñi indi jigéen fi di ñëw fii si morgue bi, bu leen fàtte ñi koy gunge. Wax naa ko, wax ko, dinaa ko wax te du ma dañ di ko wax. Bu ngeen indee tey jigéen, da leen fexe ñoo xam ne buy ñëw fii, bu leen ñëw yéen ay góor rek naan da ngeen taxaw si jigéen, na ay jigéen ñëw di ko gunge, ndax dafa am loo xam ne maanaam nànk-nànk mooy jàpp loolu sa ñaay ba ngeen wax. Wante lii itam buñ ko tàmmee ba tàmm ko ba tàmm ko, ku amati néew yaay jóg dem laabali ko. Te loolu mooy sunna. Waaye boo ñëw bàyyi ko jàmbur nga ne ay góor ñoo dem, xamoo lan siy def. Ku fa amati néew muy jigéen bu ngay ñëwati na ko ñaar topp ñëw fekk kay laabal bu taxaw. Parce que léegi mor yi xat na xat boo ak jamono nu mu demee. Looloo fi xewoon, xaw ma Ebola la, xaw ma tax na jigéen ñëpp daw. Waaye nag buñ fexee ba am benn minute ñu ko mën a jàppalee mooy bu amatee liggéey yi mel noonu, ñu indaale ñi nga xam ne dañuy taxaw si wetam di ko jàppale. Loolu moom man moom jàmbaar la lool. Boo gisee di mag mag boobu sax, waaye wax dëgg Yàlla jàmbaar yeeg sell bi ak liir foo ko takk weesu na ko. Waaw, ñu ngi koy ñaanal moom suñu borom wéral cëram te guddal fanam.
Macha Allah.
Jërë ngeen jëf.
Macha Allah. Kon ni mu ko waxee, ñu bàyyi ko xel. Yéen ñi indi seen mbokki jigéen ñi génn àdduna, muy sa yaay wala sa rakk wala sa mag wala sa am di jàmm mu nekk jigéen, ay mbokkam yi ko jege te doon ay soxna, nañuy fexee di ànd si rob bi. Bul ni Dakar laa dëkk, ñu ni da ngay dem si wàccaay bi.
Waaw, si wàccaay bi, waaw, si wàccaay bi, ndax du ni Dakar nga dëkk wala Thiès wala foo mënti jóge rek, nit ñi, góor ñi ñooy dem Touba. Góor ñi ñooy dem Touba, loolu la ñuy wax. Ak góor de mooy war a dem si kii, ndax wàccaay bi góor ñi bu ñu ñëwee daa am fu ñu leen di yamale, surtout jigéen boo koy taxaw. Góor daa am fu ñu koy yamale, bu ñëwee bu wàccee koor ba ba pare day dem toog xaar. Léegi fekkee yow soxna si ngay fekk fii mu war a sang kii mu nekk soxna si, fekkee moom dëgg la xamu ko, jàmbur la. Léegi nag yow dëgg la li war si moom yëpp dina ko def nag, jàng na ko, xam na ko, waaye li gënoon a ëpp solo mooy ñu fexe yow mi ànd ak moom jege ko, muy sa yaay wala sa mag wala ku mënti doon rek, yow soxna yi ñëw ànd si rob bi nga ñëw assister ko di ko jàppale, ne dina gën a delloowaat sa jëmm ji si ragal Yàlla, dina gën a delloowaat sa jëmm ji ni xam ne kat kii maa mujjee barkeel som te taxawu doomu aadama bu génn àdduna, loolu tiyaaba ba sa nekk doomu aadama yi xamuñu ko ba si rob.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaw, bisimilah la bàyyi.
Sëriñ Kosso Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifa Daaru Manaan. Di ko ñaanal Yàlla may ko fan wu gudd ànd ak wér ci kàttanu sunu borom. Di ko ñaanal tamit sama jëwriñ yi nga xam ne moom laa nekkal fii ci Marko bi ne bàyyiloo mii li nga xam ne mooy ndogam mu nga xam ne mooy bëtam yooyu mu jàmbat, ñu ngi ñaan ci kàttanu Yàlla yéen suñu Yàlla na ko suñu borom delloowaat ci ko ba lépp lu bëgg liggéey ci liggéey bi dëkk bi Yàlla suñu borom defal ko. Man da maa ngi koy sant di ko ñaanal fu ma toll tamit suñu borom li nga xam ne moo nekk ci moom Yàlla na ko dellu. Fii nag moom ñu ngi fi sant Yàlla bu baax. Liñ fas yéene daal fas yéene la lépp luñ fi néew bu ñu fi indi lay war suñu war daan fas yéene dox matuwaay ba defar ko niñ ko na ko suñu borom bëggee ba jibbal ko suñu borom. Te képp kuñ fi indi tam ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawféex ba lépp loo xam ne si yaakaar na ko tamit Yàlla na ko suñu borom nangul ko fii. Ndax Daaru Manaan moom Daaru Manaan ñëpp na ci ñëpp jàpp. Trois yi nga xam ne moom la Sëñ Ibrahima mi di wax, nañ fas yéene ñun ñëpp jàpp ci. Suñu yitte la. Ndax fii dañ fiy ñëw ñu ne ah fii de amuñu clim, amuñu trois, ñu gàddu yóbbu. Te loola lépp mën naa saafara. Taalib yi war nañ ko mën a def. Ñu ne ci bitim réew mi ñu fu waay mën ne da ci dugal loo xam te Yàlla rek tax ak yonent bi Sëñ Tuubaa. Ndax loo ci def noonu ne da nga sa da denc la rek. Yàgg yaa ko incha allah da nga ko ci àddu wala nga ci àllaaxira. Te liggéeyal àllaaxira nag moo gën lii lépp. Kon nag Yàlla na ci Yàlla defal jàmm.
Macha allah, macha allah, Sëñ Abdou am Sëñ Abdou Soda nekk tamit ku nangu ku baax, wax dëgg Yàlla di la ñaanal suñu borom dolli la tawfeex. Kon nag fii ñu nekk nii rek muy barab bii ñuy tëralee doomu aadama yi génn àdduna, ñu taxawaat fa muy si margo bi, waaye suñu yitte suñu pas-pas mooy fexe ba am chambre froide muy réfrigérateur mortuaire te ñu commandé ko fee si Chine. Budget bi nag bu ñu amee 2 millions instant 300 000 moo fi nekk, 300 et quelques mille. Kon bu ñu demee ba dajale ko si même pas 48 heures, kon leer na ni bala muy mat semaine war nañ mën a téye loolu. Bala muy mat semaine war nañ ko téye, te buñ ko téye commande bi dinañ ko dugal, te si kàttanu Yàlla dinañ fexe ba teg ko si kii ba mu ñëw ñëpp tegaat seen bët. Ndax mi ngi nii condition yi léegi nii ma wax la fi ni leen di waajalee ñoo nekk nii, waaye fi ñu patient fi ñuy toog di xaar ñu waaj pour ñu waajal leen mooy ñu génn àdduna ña nga ne si condition yi. Sa table boobu ñu wane woon bi baase moom lañ nekkaat ci condition yooyu. Kon nañ ci fexe def suñu participation, di ñaan Yàlla si barke Cheikhul Khadim Yàlla defal ñëpp jàmm ba képp koo xam ne am nga si yéene nga daal di fexe def si lu si waayam. Maanaam bu ñu jëloon doomu aadama yi laa da ñaata Sénégal rek, waxuma la réew bitim réew, mais Sénégal rek ku nekk rek boo jaayante woon nga ni na sama na ñaar dërëm dugg rek lekk laa la wax du def 24 heures te loolu du mat. Am na borom daraja yoo xam ne Yàlla may na leen ay moyens, ñu yëkkati 1 million wala ñu yëkkati 500 000 wala ñu yëkkati 300 wala ñu yëkkati 2 millions def ko si affaire bi, du dara si ñoom. Parce que borom Touba da ngay gis koo xam ne yor na pare ay milliards wala mu yor ay kii, waaye nag jëf nag Yàlla mën nga yor alal gu dul jeex, waaye bu la Yàlla nammul nii si lii sa alal dina si def doo ko si def. Nit tamit néew na doole li Yàlla mayu ko la mu ko war a may, muy am 100 francs sànq ñaqam dugg na sa. Waaw, loolu moom liggéey boobu moom tamit dañ siy bàyyi xel tamit, ndax ji bëgg a jëf taxul a jëf. Waaw, Yàlla mooy dogal pour nga mën a jëf. Waaw.
Waaw, li ma ci dolliwaat mooy, bu leen fàtte ni maanaam lu jàmp moom, maanaam dañ koy accéléré. Maanaam lance nañu ñett place yi, lance nañu ñeent. Moom lu si jëkk jàpp ne moom dañuy daal di taxaw si loolu.
Waaw, bu 3 bi baaxee dañ koy jël. Bu 4 yi baaxee dañ koy jël. Incha allahu rabbi. Kon mi ngi noonu, kon Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. Jërë ngeen jëf. Yakhine TV, la chaîne de la certitude.